بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seere ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne mooy yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Am yéene tàmbali bind yi ñu tuddee ahkaamu asiyaam, muy attey koor, dëgmal gi ñu dëgmal weeru mag wi di weeru koor, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala an yuballigana ramadan wa an yuwaffiqana wa iyaakum li siyaamihi wa qiyaamihi. Niñ koy faral di defee ci at mu nekk ci attey weeru koor, jot nañ fay jàng ci téere fiq yi ak téere yi ñuy tudde ahadithu al ahkam. Téere fiq yi li su mel ni buntu bi wax ci koor ci téere al allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, Manhaju Salikin, bu ajoo ci ahadisul ahkam, te mooy téere xadis yi nga xam ne seeni boroom dañ koy taalif di ci dajale ahadis yi wax ci atte yi, ci wax ci julli, koor, azaka, aj, yooyu ñu tuddee ahadisul ahkam. Ndax boroom xam-xami xadis yi dañoo am ay fànn ci taalif. Am na téere yi ñu tuddee aljawaami, am almusannafaat, am almaajim, am kutubul ahkam, ahadisul ahkam wa gayriha min asnaafi altasnif fi ilmi alxadis. Ahadisul ahkam kon buñ ko waxee mooy téere yi nga xam ne spécial ahadis yi wax ci atte yi lay dajale. Doo fa fekk ahadis yi wax par exemple ci magazi wala siyar wala comme téere jawaami. Aljawaami mooy dajale bunt yooyu yëpp, comme aljaami alsaxix bu alimaam albuxaari rahimahullah, la tuñ tuddee ko jaami, ndax téere buy dajale la mbooleem bunti diine yi, tàmbale ko ci pas-pas, ci aqida, comme saxix Muslim kadalik jaami la, mu tax mu tàmbale ko kitaabul iman, di wax ci pas-pas, toogu ñëw ci yeneen bunt yi. Noonu lay def di ñëw ci julli, ñëw ci koor, ñëw ci azaka, dem ba si sax almagazi ak tafsir. Téere yooyu dañuy ëmb mboolem bunti diine yi, muy kutubul jawaami. Am lu ñu tuddee kutubu sunan. Sunan yi tamit ci ahkaam yi la, comme sunan Abi Daawud, sunan Ibni Maaja ak yu demee noonu. Sunan moo gën a yaatu ba léegi ahadis ahkaam yi. Ahadis ahkaam yi dafa tënk daanaka ci téere sunan yi. Ahadis al ahkaam fi jàng nañ ci kitaabu siyaam, ci Bulughul Maram, xam naa daaw la, buntu koor ci Bulughul Maram bi nga xam ne alxaafid Ibn Xajar al Asqalaani rahimahullahu taala moo ko taalif. Ren bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu bëggoon a jël beneen téere ba léegi ci ahadis ahkaam yi, téere bi ñu tuddee almuharrar fi lxadis, almuharraru fi lxadis, ki ko taalif di alxaafid al imam Muhammad ibni Ahmad ibni Abdilhaadi Aljamaili Almaqdisi, bokkoon ca dëgg-dëgg ci boroom xam-xam yu mag yi, donte ne Ci ak dundam, maanaam dundul lu toll ni 40 at, 39 ans ci lay yem dundam. Waaye dafa bokk ci ñi nga xam ne borom xam wax nañ ci seen tarjama ne law aasha la kaana aaya, bu borom bi tabaraka wa taala ñoddi woon ci ak dundam tuuti rek dina nekk kéemaan kéemaan. Ndax ànd ak loolu, maanaam 39 ans la dund, waaye li mu màngoon ci xam-xam bàyyi ko ci ay taalif fii ci fànn yu wuute, moo xam ci xadiis la, wala ci fiq, wala ci pas-pas la, wala ci luga. Nekkoon na ci allaama, maanaam imaam la woon ci diine, ndax mi ngi juddu 705 ci gàddaay gi, 705, atum 705, génn àddina 744, 744 la génn àddina. Kon lim dund matul 40 ans. 744 la génn àddina. Bokkoon na ay sëriñam yi gën a mag Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Bokkoon na ci sëriñam yi gën a mag al-Xaafid al-Dahabi bu siiw bi, al-Xaafid al-Dahabi rahimahullah. Bal tarjamaal na Cheikh al Islam moom mi di Ibn Abdil Haadi ci téere bu mag bu ñu tuddee al uqud ad-durriya fi manaqibi Cheikh al Islam Ibn Taymiya, al uqud ad-durriya. Kon imam bu mag la woon ci diine, taalif téere yu bare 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 ci fànni diine. Mu bokk ci téere yooyu ci wàllu xadiis, téere bi ñu tuddee al muharraru fi l xadiis. Al muharrar da ko tënk jëlee ko ci beneen téere bu Ibn Daqiq al Iid bu ñu tuddee al ilmaam, moom it ci ahadis al ahkaam yi la, mais dafa yaatu. Mu tënku moom Ibn Abdul Haadi tënk téere bi al muharrar jëlee ko ci téere booba. Xaw naa jege ak téere bi njàngoon muy Bulughul Maram, donte ne ci wenn wàll wi al muharrar moo gën a yaatu Bulughul Maram, moo gën a tënku ci wenn wàll. Ndax boo ñëwee ci bunt bi ñuy tuddee ilalil ahadis ak bu indee xadis di si wax, loolu du si fekk Xaafis Ibn Xajar. Xaafis Xajar dafa tënk lool ci al Bulughul Maram, dafa tënk lool. Ibn Abdul Haadi nag moom imaam la woon ci xadis, imaam la woon ci ilal, ci wéral xadis ak yu mel noona. Wax na wax yu ama am solo ci ahadis yi nga xam ne dafay faral di indi. Kon ab téeréem lañuy fas yéene nafar, waaye bunt bi si aju ci koor muy kitaabu siyaam, kitaabu asiyaam, di si dimbandikoo kadalika sharx ak taaliqu fadilat alcheikh alallaama Zayd ibn Muhammad ibn Haadi almadxali, alcheikh Zayd rahimahullahu taala, nekkoon borom xam bu mag kadalika fële ca penku, ca aljanub, génn àddina rahimahullahu taala. Ay sara ak commentaire yu am solo yoo xam ne def na ko ci almuharrar, moom la ñuy nafar bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Lu jiitu ñu ñëw ci ahadis yi, indil na ak laltaay ci wàllu koor ak farataalu koor ak xamle lan mooy koor ba noppi. Ndax as-siyaam, Ibn Abdul Haadi dafa wax baabu fardi as-sawm, maanaam buntu bi wax farataalu koor, farataalu koor. As-sawm mooy koor ak as-siyaam. Mu ne as-siyaam buñ ko waxee ci làmmiñu arab, ñu ngi ko jëlee ci al imsaak, loolu la baat bi di firi. As-sawm wala as-siyaam, arab yi buñ ko waxee mooy al imsaak, mooy téyewu ci dara, téyewu ci dara. Ndax arab yi dañuy faral di wax naan saama al farasu an il jari, saama al farasu an il jari ida tawaqafa wa amsaka an il jari. Fas wi taxaw na ci daw, fas wu doon daw di daw di daw ba ci yàgg taxaw arrêté, dañ naan saama, saama an il jari ay amsaka, tawaqafa. Kadalika Saama anil kalaam, bu ñu nee saama anil kalaam mooy amsaka anil kalaam, arrêté na, waxul, téye na boppam ci wax, comme la borom bi tabaraka wa taala wax ci Maryam bam ko ne maanaam na dem ci aw nitam, te bu demee bu mu wax inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Ne leen man de dama nidiral borom bi tabaraka wa taala moom mi nga mooy arrahman koor. Koor gan koor la nit, du kooru lekk ak naan foofu, waaye téye boppam ci wax. Borom bi tabaraka wa taala da ko tere woon bu mu wax, mais luñ ko wax rek moom na noppi, na joxoñ liir bi nga xam ne mooy Isa. Isa dina waxal boppam. Kon foofu sawm la utiliser, baatu sawm, maanaam téye gi mu téye woon boppam ci wax. Kon loolu ci wàllu làmmiñu arab foofu lañ jëlee koor, ndax koor nekk na loo xam ne nit ki da ci téye boppam ci mbooleem yi dogal. Loo tax ci wàllu shara dañ koy définir di wax ne imsaakun maxsuus fi zamanin maxsuus min shaxsin maxsuus an ashyaa maxsuusa maa niya. Lii définition bu dajale la, bu dajale la. Nee nañ koor mooy lan? Imsaakun maxsuus, téye la gu boroomam di téye boppam ci loo xam ne luñ préciser la, maanaam fi zamanin maxsuus, ci jamono joo xam ne encore dañ koo préciser ne jamono ji la. Min shaxsin maxsuus, ci koo xam ne it ku ñu préciser la ne kii la, du ñëpp, ndax koor du ñëpp la war, du ñëpp ay woor, du ñëpp la ñuy nangul koor. Dina ñëw insha Allah ci yaatal. An ashyaa maxsuusa, ci ay mbir yoo xam ne yu ñu préciser la ne yii day dog koor, yooyu nga siy téye sa bopp. Ma an niya, ànd saag yéene nag, ndax ñu bari buñ koy définir yenn saa dañuy bàyyi lool, te lool boo ko bàyyee nekkatul shar'an. Ni ko al-allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di bàyyiloo xel saa su ne ci taarif yi. Ma an niya, ndax nit ki mën naa xëy lekkul naanul ba jant bi so, deful lenn luy dog koor ba jant bi so te wóorul, du am yoolu koor ndax yéenu. Xëy na leneen sax moo tax lekkul ak naan, xëy na dafa am njàqare rek, toog ne du lekk du naan, wala dafa kontaan ban tey moom du ma lekk du ma naan ba jant bi so, wala sax xelam maanaam ci gàttal daal yéenewul koor. Loolu kenn du dees ko tuddee koor ci shara, ci sharia, du am yoolu koor. Kon faw maa niya, yéene boobu dinañ ci ñëw insha allahu taala, dina indi ahadis yi aju ci yéene ak différence bi nekk ci yéeneel farata ak yéeneel koor sunna. Ci faram-fàcc taarif bi bu ne jamono ju ñu préciser, liñ ci jublu mooy min tuluuci alfajri athani ila gurubi shams. Jamono jooju la koor, min tuluuci alfajr athani, fi fajar gi di xare, alfajru sadiq moom lañ tudde alfajru thani, muy fajar gu dëggu gi, ndax fajar ñaari fajar la, alfajru alkaadib ak alfajru alsaadiq. Fajar goo xam ne moom dëgguwul, ngay gis leer leer nii mais dafay taxaw, du fajar gi tax ñu naan wax. Alfajru saadiq nag mooy leer goo xam ne moom dafay tëdd, commencé xar di génn. Loolu mooy alfajru thani. Koor foofu la koor di tàmbale. Borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayt al aswadi min alfajr, fajar googu la si jiit jublu. Fajar googu mooy araamal lekk ak lépp luy dogal, pa fajar gu njëkk gi, ila ghurubi shams, ba fi jant bi di sowe, ba fi jant bi di sowe. Kon période boobu la koor di nekk. Fu jant bi sowee koor jeex na. Tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis kadalika: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna Faqad aftara as-saa'im. Saa su guddi gi dikkee jóge fii, mu joxoñ fan? Sow. Jant bi sow, guddi gi commencé naa ñëw. Wa aqbala annahaar min haahuna, bëccëg bi wane ginnaaw jaar nii. Mu ne loola saa su amee, faqad aftara as-saa'im, ku wooroon rek dog na, ku wooroon rek dog na, maanaam koor jeex na. Kon jamono ji ñuy koor, ba mu waxee fii zamanin maxsuus, loolu la ci jublu. Jamono ju ñu préciser ne ci la koor di nekk mooy min tuluuci alfajri thani ila gurubi alshams. Bam ne nag shaxs maxsuus, koo xam ne ku ñu préciser la ne kooku mooy woor, du ñëppay woor. Koor du ñëpp la concerné, koor du ñëpp lañ koy nangul. Lan la ci jublu? Kiñ koy nangul ak kiy woor mooy al muslimu al aaqilu al baalig gayr al mar'ati al xaa'id wal nufasa, kadalik gayr al musaafir wal marid. Faw mu nekk ab jullit, ab jullit. Faw mu nekk ku xelu. Ku xeluwul, koor du wér ci moom, maanaam ab dof wala koo xam ne am problème mu xel, ndax kooku ràññeewul luy dog ak lu dogul xam, kooko ke des ko nangul koor. Mu majeur, kooku la ñuy nangul koor. Donte ne xale boo xam ne majeur agul, dañ koy tàggat ci koor, te bu wooree dafay am tuyaaba, waaye du kooru farata ci moom, du kooru farata ci moom. Donte ne day woor, nañ ko tàmmal koor, te majeur agul, te bu wooree day am tuyaaba. Ba mu des nee na jigéen joo xam ne dafa gis mbaax, mbaa mu nekk ci ñu tuddee nifaas, muy deretu njureel di génn ci moom, ñaar ñooña duñu woor. Kon koor concerné wu leen, ñoom duñu woor tant que génnuñu ci état boobu ba set. Dañ leen di nangulee koor, jamono jooju duñu leen nangul koor. Kadalika ki nekk ci ab tukki, borom bi tabaraka wa taala teggil na ko koor. Kadalika ki feebar feebar boo xam ne da koy tee woor, borom bi tabaraka wa taala teggil na ko koor ba fileeg jógewul ci tukki booba mbaa jógul ci feebar booba ci yeneen bis. Fa iddatun min ayaamin uxar, ci yeneen bis yoo xam ne tukkiwu si mbaa jóg na ci feebaram booba, mu fay la nekkoon farata ci moom. Kon buñ nekkoon ay nit ñu ñu préciser ñooñu la koor war, loolu moo tax ñu wax ko koor bu ñëpp la war. Bam ne tamit ashya maxsuusa, mbir yi nga xam ne dañ ko préciser ne yii ñooy yàqu koor, yi ñu ci jublu mooy mubtilaat as-sawm wa makruhaatu, mbir yi nga xam ne dafay yàqu koor ak yi nga xam ne sib nañ ko ci koor ba ki woor war a moytu yooyu, ki woor war a moytu yooyu. Du ñàkk dinañ ci ñëw insha allahu taala ci biir. Ci sa gën a fës di lekk ak naan ak joteeg sa soxna, yooyu nga xam ne dafay yàqu koor, nit ki da koy moytu fi fajar gi xaree ba fi jant bi di sowe. Yéene ba nag palaasam mooy ci xol, maanaam nit ki fas ci xolam ne moom ëllëg de dafay woor, maanaam balaa fajar gee xar, même bu fekkee avant fajar gi la ko def ci kooru farata, mais li ci jublu mooy balaa fajar gi na yéene. Loolu dinañ ci ñëw insha allah ci xadis bi wax ci wàllu yéene. Te lii di yéene charte la ci nangu mboolem jëf yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mboolem jëf yi mi ngi aju ci yéene, mboolem jëf yi ci yéene lay aju, ci lay wékku, te ku nekk la nga yéene rek ngay am ci sa jëf. Ba tax na nit ki bu yéenewul deesu ko nangul jëf. Jëfit lam sa yéene la say am. Nit ñi dañuy rawante ci yéene, nit ñi dañuy rawante ci yéene. Kon kooru farata faw nit ki jiital ci yéene, am yéene ne ëllëg ne dafay woor, fanaanoo yéene boobu. Li jublu ci fanaanoo mooy balaa fajar gaa xar.
Nit ki du toog ba fajar ga xar wala ba xëy naa tey ci weeru koor la bokk, kon woor na. Déedéet, bis boobu da koy fay. Même bu fekkoon dañ ne dafa yéex a jot information ci weer wi ba xëy dooga am lu ko wóor ne ah, weer wi day nekkate feeñ na, waaye yéenewul woon, moom yéenewul woon, kooku bis booba du lekk du naan, daganul ci moom muy lekk di naan, day def lu ñu tuddee imsaak, waaye bis boobu da koy fay, bis boobu da koy fay ndax yéenewu ko, loolu si ne du lekk du naan. Bu fekkoon nag fanaan naag yéene ba ne ah, nit ñaa ngi séentu de, man ba léegi amaguma lu leer, mais saa su ma amee lu leer suba moom yéene naa koor. Bu fekkee suba ci weeru koor la bokk, yéene naa ko. Mu fanaanoo yéene boobu ba xëy ñu ne ko ah, weer wi kay feeñ na, jox ko ay mbir, ay firnde yu wér ne weer wi feeñ na, kooko yéene woon na ko, kooko bis boobu du ko fay, kooko day woor, day xëy woor, bis boobu du ko fay. Kon loolu mooy différence bi. Kañ lañ ko farataal nag? Ñi ngi ko farataal fi sanati athaniyati min alhijra fi shahri sha'ban. Koor ñu ngi ko farataal ci deuxième année ci gàddaay gi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay jóge Màkka dem Médine. Kon nga déggee ci loolu Màkka koor amu fa woon, maanaam Màkka julli lañ fa farataaloon gannaaw li nga xam ne mooy at tawxid gi borom bi tabaraka wa taala digaloon yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam mu saxal ko ci nit ñi, insisté ci 10 at ak nangam julli ñëw, ñu farataal julli 3 at, jullit ña nekk Màkka di julli, waaye koor ñëwagul. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ñëw Médine ci deuxième année ci Shaaban, ci la Yàlla farataal lii di koor, ci la Yàlla farataal lii di koor. Fa saama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam 9 ramadanatin kama huwa ma'rufun min taarixi xayaatihi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 9 Ramadan la woor, 9 Ramadan la woor. Donc dinañ ñëw ci farataal gi, jaar na ci ay étape. Borom bi tabaraka wa taala jékki-jékku rek farataal weeru koor, weeru lëmm ñu di ko woor, déedéet. Waaw, ni nga xamee ne ak yërmandeem ci atte yu bare bare bari da daan jël nit ñi li ñuy tuddee bi tadarruj, bi tadrij. Sàngara ba mu koy araamal, suñu Aïcha radiyallahu taala anha dafa wax ne borom bi tabaraka wa taala bu jékki-jékkoon rek araamal sàngara, nit ñi duñ bàyyi sàngara, ndax dañ koo tàmmoon, ba mu bokk seen dund. Waaye laay ji njëkk ñëw di wax ci sàngara mooy laay ji ñëw ci suratul Baqara. Ñoom de ñu ngi lay laaj ci sàngara, yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ithmun kabir, ci qiraa ci beneen kathir, wa manafiu linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Loolu la leen wax. Ñu ngi lay laaj ci sàngara day, xamal leen ne sàngara day bakkaar bu bare ngi ci, bakkaar bu bari ak njëriñ. Donte ne ñoom am nañ ci njëriñ, te njëriñ lañ sa amoon mooy jënd baag jaay baag jëflante boobu ñu doon jëflante ci sàngara, ñu jàpp ne lii seen njëriñ la. Du naan nga mooy njëriñ de, kenn bu ñëw tey naan sàngara daa am njëriñ, boo ko naanee da lay faj ci naan, déedéet, du muluñ ci lool, amul. Yonent bi dana daa wala sa dawa. Buñ ko ne am na ñu ne sàngara dañ koy fajoo, mu ne leen daa walaysa bi dawa. Yàlla amul, Yàlla deful seenu faj ci la mu araamal ci yéen. Kon sàngara du faj dara, bal jàngoro la, jàngoro la, daw daa la. Njëriñ nga mu wax foofu mooy njëriñu alal, maanaam jokkalante bi ñu daan def di ko jënd ka jaay ka ila axiri. Mu ne leen nag bàkkaar ba ëpp nag, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ña amoon xel ci jamono jooju ne ah, loo xam ne daal loro ngi ci ak ay bàkkaar ak yooyu, moom ña amoon wara dañ ko bàyyi woon.
Dañ koo bàyyi woon. Ñu bari ci jullit ñi, laaya jooj ba mu wàccee dañoo bàyyi sàngara. Am ñu ne ah, comme njëriñ a ngi ci te Yàlla araamal ko carrément, ah, ñu continuer di naan rek. Ba beneen aaya ñëw: laa taqrabu salata wa antum sukaara hatta taalamu ma taqulu. Bu leen jegeeti julli mukk fekk da ngeen a màndi. Bu leen jegeeti julli fekk da ngeen a màndi. Fexe leen, même bu ngeen di naan, fexe leen ba bu ngeen di naan, bu leen naan heure boo xam ne da leen leer ne julli gi bu jotee day fekk ngeen màndi. Bu leen ko defati. Loolu it laay joj bi mu wàccee, ñu bare bare dañ ko bàyyi. Ndax lan? Waxtu julli yi niñ jegante. Ndax boo xalaatee ne bu ma naanee tisbaar, tàkkusaan gi dina fekk ma màndi, ba bu ma naanee timis, geewe gi, xanaa ñi naan après geewe di xaar fajar, xëy na fajar gi màndi gi dañ. Loolu tax mu coono googu mujj tax ñeneen ñi am xel tamit bàyyi. Dama dem ba ku si mel ne Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu ne moom day dafa mébét ci borom bi tabaraka wa taala mu wax ñu ci sàngara loo xam ne lu leer nàññ la. Laaya ja daal di wàcc dëppoo comme ne Umar muwaafaqaatam: yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuh laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytaan an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysiri ila axiri laaya wa yasuddakum an dikrillah wa an alsalaa fa hal antum muntahuun. Ñu bare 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 nag, maanaam ñëpp ne intahayna ya rab, bàyyi ko définitivement. Anas nee na keroog foo génn ne sàngara si di wal ci mbedd yi, comme di walangaan, ñi tuur seen ndaayi sàngara yi, ñi doon jaay ak ñi doon naan ak ñi doon conservé ak ñëpp. Mu ne mbedd Madina yi sàngara si di wal fu nañ ci lañ ko bàyyee définitivement. Kon tadrij boobu xikma la, maanaam xereñte gu mag a mag moo ko lal. Borom bi tabaraka wa taala mënoon naa tëb rek araamal ko, mu diis lool ci nit ñi, te boobaa it dafay metti rek, waaye faw ñu def ko, donte ne dafay diis ci nit ñi, waaye borom bi tabaraka wa taala ak yërmande. Kadalika fii si koor, borom bi tabaraka wa taala farataalul weeru koor ci ibtidaan ñu woor weer wi yëpp, waaye lu jiitu dafa amoon lu ñuy tuddee tamxarit, maanaam tamxarit moo nekkoon farata, lu ñuy tuddee almuharram, ñu di ko woor. Gannaaw gi weeru koor, borom bi tabaraka wa taala taxiir, lu ñu tuddee taxiir mooy tànnloo nit ñi, ku mu neex na woor, ku mu neex na leel, ku mu neex na woor, ku mu neex na leel. Bugg ñoo jiitu loolu, insha Allah dinañ ci ñëwaat. Taxiir boobu bi mu amee, ñenn ñi di woor, ñenn ñi di leel, ci même aaya bi borom bi tabaraka wa taala, ndax ba mu ne wa an tasuumu xayrun lakum, donte ne ngeen woor moo gën. Ci même siyaaq bi ci la waxee ne faman shahida minkum shahra falyasum. Képp ki nga xam ne nii fekk na ko fi léegi weer wi, na ko woor, amatul tànn, na woor weer wi. Kon tadrij boobu la jaar ak ñoom. Alxaafid Ibn Abdilhaadi rahimahullahu taala, xadis bi mu jiital ci buntu bi xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Muttafaqun alayhi wallafdu li Muslim. Xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne laa taqaddamu ramadana, wa asluhu laa tataqaddamu, wa hadihi taa kathiran ma tuxdaf fi lluga. Laa taqaddamu ay laa tataqaddamu.
Laa taqaddamu ramadana, bu leen jiitu weeru koor, bi sawmi yawmin wala yawmayn, ci ngay jiitu weeru koor ci di woor benn bis jiitoo ko wala ñaar. Dañuy tuddee gàttandu weeru koor. Ñeneen dañ naan gàttandu, damay gàttandu weer wi, maanaam woor benn fan avant weeru koor wala woor ñaari fan avant weeru koor. Bu ñu nee weeru koor ñaari fan a ci des, nga ne danga koy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko ne bu leen ko def, illa rajulun, lu dul koo xam ne nag kaana yasuumu sawman, daa am koor bu mu aada woon di woor, da ko fekkoon ci koor, fal yasum, na woor kooram. Maanaam moom gàttandu tax koo jóg, jiitu weeru koor tax koo jóg. Waaye par exemple da daan woor alxamis ak altine, alxamis jooji sës ci weeru koor wala altine, wala da daan woor tey dog suba, siyaamu Daawud, bis ba mu war a woor sës rëkk ci weeru koor mu woor ko, wala da daan woor Shaaban, maanaam daal dafa bari woon lu muy woor Shaaban, di woor Shaaban ba bés yam tànnoon di ko woor sës rëkk ci weeru koor, waaye moom gàttandu tax koo def wala jiitu weeru koor tax kooki, wala siyaamu nadr, dafa nidiroon woor, wala ko xam dafa amoon bor di ko fay, bor ba sës rëkk ci weeru koor, fan yam war a fay jeexut te weeru koor a ngi ñëw, dese na benn fan te suba la weeru koor, day woor. Kooka taxul ñuy wax. Nee na illa rajulun, lu dul koo xam ne kaana yasuumu sawman, da daan woor kooram, fal yasumhu, na ko woor. Kon xadis booba al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci génne ko, indi ko ci seeni téere, muy xadis bu wér boo xam ne amul am na table ci ak wéram. Kon xadis bi, comme niñ ko waxee sànq, des na ci jëlee li nga xam ne mooy tere gu ñu tere jiitu weeru koor, ak li ñu tuddee gàttandu weeru koor, jiitu weeru koor ci lu woor benn fan wala ñaari fan. Ba tax na weeru koor woor ko mi ngi tàmbalee ci bu ñu nee weer wi dugg na. Dina ñëw insha allahu taala ci ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ay suumu li ru'yati hilaali ramadan wa aftiru li ru'yati hilaali shawwal. Kañ ngeen woor? Bu ngeen gisee weer wi. Kañ ngeen woor weeru koor? Bu ngeen gisee weer wi, weeru koor. Maanaam mu demee ba Shaaban am 29 jours, ngeen séentu gis weer wa, bis ba sa topp weeru koor la, bis ba sa topp weeru koor la. Wala gisoo leen ko, ngeen mottali li nga xam ne mooy limub Shaaban, muy fanweer, ndax weer du ëpp fanweer ci lislaam. Ngeen xam ne bis ba sa topp weeru koor la, ngeen woor. Kadalika bu ngeen demee ba war a génn ci koor gi, waree jeex, aftiru li ru'yati, na ngeen dog, na ngeen xëy dog bu fekkee gis ngeen ko. Bu ñu wooree 29 jours dañuy séentu, bu ñu gisee weeru shawwal dañuy xëy dog dal di wori. Buñ ko gisul ñu mottali weeru koor fanweer, bis ba sa topp nekk li nga xam ne mooy kori. Kon xadis bi, comme ni ko Cheikh Muhammad Zayd ibn Muhammad rahimahullahu taala waxee ne fiihi annahyi an sawmi al ixtiyaat. Am na ñoo xam ne dañuy wax li ñu tuddee al ixtiyaat. Ixtiyaat mooy wóoral. Ñu ne tey la 29, dañuy séentu, nga ne man de suba moom damay woor ngir wóoral, def li gën a wóor. Ah, mën naa nekk weer wi feeñ na mais yéen a ko gisul, li gën a wóor daal mooy woor, al ixtiyaat. Déedéet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wékk mbir mi ci gis mbaa mat mbaa fanweer mat, amul lu ñu tuddee al ixtiyaat. Wala di woor bisub sikki sàkk, yow bis boobu bu fekkee danga ko woor ngir al ixtiyaat, Yaa ngi woor bisub sikki sàkk, te beneen xadis dafa ñëw di tere woor bis booba, dina ñëw insha Allahu taala. Xadis Ammar radiyallahu taala bi mu ne: man saama alyawm alladi yushakku fihi faqad asa abal qasim. Képp ku woor bis bi nga xam ne dañ ci sikki sàkka ci weeru koor la bokk am déet, kooku day mooy na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga ndigalam. Kon li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle mooy dugg ci weeru koor ci yaqiin, génn si ci yaqiin. Pa ngay woor lu ñu tuddee al ixtiyaat, muy ngir wóoral, wala nga ne da ngay gàttandu weeru koor, danga koy jiitoo benn fan wala ñaari fan, loolu lépp dañ koo tere. Tax al allaamatu Zayd ne fi: wa qad naha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almuslimin an yataqaddamu bi sawmihim bi yawmin aw bi yawmayn aw yasumu yawma shakki, wa innama yajibu alsiyaamu bilyaqin, ay bittayaquni min ru'yati hilali shahri ramadan. Wa ida shahida shahidun waxidun adlun, ba saa su benn seede boo xamee ne bu maandu la seede ne gis na weer wi, qubila minhu wa saama annaasu bi shahaadatihi, dees koy nangul seedem boobu. Ku maandu nekk ab jullit seede ne moom gis na weer wi, dañ koy nangul loolu. Bu ko defee jullit ñi daldi woor ci seede kooki, ndax dina ñëw ci ahadis, xadis Ibnu Umar ibn tara annaasu alhilaal, nit ñi dañ doon séentu, ma ne Yenente bi salaa man gis naa ko, fa saama wa amara annaasa bi siyaami, Yenente bi salaa daal di woor, digal nit ñi nañ woor ci gisu Ibnu Umar. Mu ne bu fekkee wori la nag ak korite génn ci weeru koor, mu ne bi xilaafi alfitri fala budda min shahidayni wala yafturu annaasu illa bi shahadati adlayni annahum ra'aw hilaala shawwal. Naam, bu fekkee nag génn ci weer wi la, bu boobaa faawu ñaar ñu maandu, faawu ñaar ñu maandu. Nga déggee ci ne dugg ci weeru koor ak génn ci bokk ñu àtte. Dugg ci mën nañ cee duggee ci seedeb kenn ku maandu, waaye génn ci moom duñ ci génn mukk lu dul minimum ñaar ñoo xam ne ñoo seede ne gis nañ weeru shawwal. Bu loola amul, ñu mottali li nga xam ne mooy weeru koor fanweer, daal di xëy daal di dog. Loolu dina ñëw insha allahu taala ci ahadis yi di ñëw ak faram fàcceem ci li nga xam ne moom mooy séentu weer ak kañ lañuy woor ak kañ lañuy mottal li nga xam ne moom mooy fanweer ci ahadis yi di ñëw. Tey dañuy yemandi fii. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.